Bii man assaut lañ ma def. État du Sénégal, nguur Usu Pastel, assaut lañ def jeeg bi ak Public SN TV. Waaye Yàlla suñu borom kese mooy Yàlla. Ndax bu leen fàtte ne parallèlement ñu may songee nii ci ministère de la communication bi, boobu activé nañu RTS, mu jaar ci YouTube, ndax xam nañ ñoom mënuñoo tëj YouTube. Ñu jaar ci RTS, discours à la nation bi ñëpp jël bu Jomaay bi, ma jël ko comme ñëpp ni ko ñëpp jëlee. Ñu dem RTS, jaar ci benn société buy def affaire droit d'auteur, daal ne dama jël seen yëf, song ma, def ma ay assaut. Avant boobu, en début d'année, ñu jaxase ma ak ay journaliste, ñooñu dem defal ma ay avertissement, bëggoon ma porter plainte. Yàlla moo weddi ba ma retrouvé wu ak xale yooyu. Ma leen nuyu, muy waa APL, ma leen nuyu, seen président di béy di ma leen nuyu ñoom ñëpp, xale yooyu, sama rakk yooyu ak sama doom ya. Ñu ni boobu doxul, xaar ñu làmb RTS, toog di ma góolu, xaw ma ci dara, ñu toog di ma góolu. Moo tax ma ni képp bépp chaîne boo xam ne nii chaîne YouTube, tant que ñii ñi ngi fi, bu kenn jéem a même ñu foog nañoo ànd ak ñoom sax, chaîne yi def chaîne YouTube yi dafa jàpp ne dañoo ànd ak Pastel, bu yóbba ngeen bañ a jëlti discours à la nation wala yëfu état bi jaar ci RTS. Ndax RTS, bu la état bi bëggee sonal, song la, yàq sa activité, RTS lay utiliser, ndax RTS c'est l'état, ñoom la ñuy utiliser contre yow. Man xaw ma ci woon dara. Man xam nga li ma tout le temps, matériel télé laa yor. Sama investissement bii, investissement télé laa def, mais je diffuse sur YouTube ndax awma fréquence télé. Te man YouTube, c'est pas mon monde, maîtriser wu ma ko, xaw ma ci dara, wala boo ma ne xaw ma ci woon dara, léegi laa ci doog a xam dara. Te ñoom tamit, comme ni ñuy wax rek, dañoo soxor ba nga xam ne dañuy bëgg a yàqal, fekk dañuy defaral. Ndax man bu ñu ma defaloon assaut nii, mosuma jéem a comprendre lan mooy YouTube ak yooyu. Damaa yor ay youtubeur fii, ndax comme ni ma wax, man entreprise laa yor, embauché ay youtubeur ñoo xam ne duñu liggéey si sax fii, du ñëw fii H24, guddi la ñuy liggéey wala à distance. Ñooñu laa yor, ñooñu ñooy gérer sama YouTube yi ak yooyu, ñoo koy gérer. Man vieille école laa. Bu ngeen déggee ma naan télé laa yor, waaw, dëgg la, ndax investissement bu nekk fii 400 millions wala 500 millions, 400 millions sur fonds propres, 100 millions, 74 millions yoo xam ne moom laa leb benn di ko fay. Loolu xam nga du investissement chaîne YouTube, investissement télé laa yor. Tey jii bu subaa bu ñu ma wala léegi léegi tout de suite là, dans 30 minutes, bu ma état du Sénégal joxe fréquence, ma émettre ci TNT bi, émettre canal, ndax boobu investissement laa def. Man yëpp laa defandoo en même temps, moo tax sama cas metti. Xam nga nga jël 500 millions dem dugal ko ci benn bërëb, 500 millions yoo xam ne da nga doon réglé 2007 ba tey, nga dajale loo am sànni fa, loo am sànni fa, jënduma or, jënduma dara, lu ma am sànni fa pour dëggal sama bopp, taxawal sama bopp, dajale ko defar. Kooku da woon pour YouTube. YouTube xam nga ne 100 000 francs rek nga am ko chaîne YouTube, même pas 100 000 francs nga am ko, benn caméra wala téléphone yi nga jël, iPhone 16 yi ngay jël, moom laa yor nii, moom la xale yi di liggéeyee. Waaye dama ne woon naa commencé YouTube en attendant may am fréquence télé, mais investissement bi ma def, investissement télé la. Ku mës a ñëw fi wala ku gis ñun lu ñuy doxalee sax, nga xam ne lii télé lañ yor, télé, investissement télé, mais YouTube laa diffusé. Donc parallèlement à ça, ñu jël RTS, discours à la nation bu Jomaay boobu ak ba muy rencontré presse bi, ma reprendre ni ko ñëpp reprendre, ñu sonal ma ci, dama def ay avertissement, YouTube sanctionné ma le temps muy arbitré, sanctionné ne 10 jours, 10 jours dem ba xam nga États-Unis seen jour de fête ak yooyu férié yi, loolu def ba 20 jours, ñu démonétiser sama chaîne, démonétiser totalement chaîne bi, wàññi portée bi, wàññi audience bi. Te doon naa dem ba am ay 3000 personnes, 3000 spectateurs en direct, ñu yàqal ma loolu yëpp. Kon tey bu doon man, Yàlla suturaalu ma, tëj naa bu yàgg nag. Ils ont tout fait pour tëj Public SN TV. Dama yónnee ay àddina ay avertissement, bu jeex moromam ñëw, bu jeex moromam ñëw, bu jeex moromam ñëw, ba nag Yàlla sunu borom bi suturaal ma ba chaque fois ak Sama équipe digitale bi la ñuy tontonteeg YouTube, Yàlla ñu suturaal ba bu ñu contesté tamit, YouTube ñëwaat lever avertissement yi. Avertissement bu mujj bi barki démb la ko lever. Boobu ba léegi li ngeen gis ni yépp may def, je roule à perte, 0 franc aw ma, zéro revenu aw ma ko, ndax wàññi sa portée, wàññi sa audience, loolu yëfu YouTube la. Bu ñu signalé na da nga jël yëfu jàmbur, le temps YouTube di ñu te dama am chance, ndax man asso yi ñu ma def rek, normalement chaîne boobu YouTube waroon na ko tëj bu yàgg, waaye dama ko tout le temps ne Public SN TV ba keroog Yàlla di weddi, baatin la, du ay caaxaan. Ku ko bëgg a tëj jaay tëju, ku bëgg a faagaagal Public SN TV, walaay lazim yaay yàqu. Moo tax ñoom nañ ma def ni ma Yàlla def moom, ma noppal leen, bërgël leen, ma dox seen dox. Waaye man du ma mbarakata, du ma maa cippi, du ma xob kese, du ma xottu gerte pour nga ëf ma ni dama naaw, déedéet, du yombee noonu. Man, même si je dois tomber, je tombe les armes à la main et du ma yuuxu, du ma onk. Mënoon naa toog fii ci télé bi du jooy. Ñaata jigéen nga gis ñu toog ci télé bi du jooy, di larmoyer, di pleurnicher, di saraxu ay audience ak di yërëmtulu? Voilà, nii baax na, nga ko defee nii baax na. Xoolal ndaag bu kii bi paree mu ngeen teg ko mu déglu. Régie bu ndaag yëfam pare ngeen teg ko mu déglu. Man duma marakata. Mënoon naa toog fi def na ko sama yeneen morom jigéen yi, toog fi di jooy, di saraxu ay audience ak ay rendez-vous ministre beeg, dégg nga, di humilier seen bopp, ñuy kontaan, ndax ñoom noo gën a humilier sa bopp ñu kontaan. Man nag yooyu sama jom moo ma ko mel ak sama deret. Mënoon naa toog fii, ndax li ñu def ñeneen ñi nu ko raw lañ ma def man, ndax man lu ñu ma reproché, xam nañ ne man àdduna lu neex ma naqari ba ma def benn compromission jëm ci ñoom, xalaatuma ko. Dee moo ma ko gënal. Jomaay maa ko bëggal sama bopp, moom bëgguma, man maa ko bëggal sama bopp. Waaye Jomaay nit ki laa wax, waxuma ak président de la République, waxuma ak nitu Pastef bi. Man maa amul lenn lu may traité ak waa Pastef, awma lenn lenn, soxloo ma seen dara. Nee naa ñoom lépp lu ñu joxe nañ ko téye, soxloo ma seen dara. Seeni convention soxlaw ma, téye leen. Macky Sall nekk na fi ba ni mu fi jógee, ñetti convention laa mës a am te utiwuma ci benn nag, ndax man fëgguma bureau kenn. Kenn mësumaa gis may taxawaal ci benn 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 bureau wala may tambaambaalu ci benn bureau. Maa mag loolu, waalo waalo kese laa, fulaak fayda dong laa jële ko nag ci sama papa ak sama yaay. Jom dong laa yor. Kuy xaar ci man ma tàllal loxo wala may pleurnicher, da nga sax garab. Ñetti convention chaque jour moo ko laa mës a am ci Macky Sall te utiwuma ci benn. Sama kër gi laa toog, convention yi ñëw doxantu fekk si ma. Man nag tàllalu ma kenn loxo, ñaanu ma kenn, waaye am naa fulaak fayda boo xam ne lu ma nit may ma jël. Sama kër gi laa toog, convention moo dox tànkam ba ñu fekk si ma, ma dugal mu dugg. Fulla googu am naa ko. Waaye Macky Sall li mu fi nekkee yëpp, ñetti convention nga am ko. Te waa Pastel ñii, chaîne yi ànd ak Pastel, waa Macky Sall dañu leen doon jox convention. Man su ma gisee seen iñaan soxor maan yi naan convention, man damaa faale convention, man faale ma convention. Wax naa ko, dama koy répété, te état loolu la mën. Aïssatou Diop Fall àndul ak ñun, bëggunu, préféré wuñu, nañ téye sunu convention. Yéen a ko mu téye leen ko, yéen a ma seen contrat de publicité, téye leen ko, soxlawu ma ko. Fonds d'aide à la presse bi nag moomu leen ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kooku moom par force doole maam lay doon, te même loolu bu leen neex sax mën ngeen ko téye, parce que nag Yàlla jeexul, te man ci Yàlla laa yaakaar. Yéen, vous n'êtes que des nommés, da ngeen di dem. Même si vous êtes élu, c'est pour une durée déterminée. Man sama contrat ak Sénégalais yi CDI la. Maa yéen yemu leen, yemuñu. Moo tax li ngeen yor, li ngeen mën ngeen téye, li ngeen moom ngeen di téye, mais li ngeen moomu moomu leen ko, ndax te man moomu leen ma. Je le répète encore une fois, Pastel ñii ak ñi ñu àndal, 5 ans yi fi nar a def, lu ñu moom nañ ko téye, soxlaw ma ko man, soxlaw ma convention, Soxla ma contrat de publicité, soxla ma seen dara. Lépp lu jóge ci Pastel bëgguma ko, suur naa ko, wàccu naa ko, te ngeen dagg ko vaar ma. Régie, lii dagg leen ko, tasaare ko. Man Aïssatou Diop Fall, lépp lu Pastel, nguuru Pastel, lépp lu mu moom, lépp lu muy joxe, suur naa ko. Nañ ko jox seen tiktokeur yi, nañ ko jox seen presse bi, doyew ma ko dara. Soxloo ma convention, soxloo ma contrat de publicité, soxloo ma seen dara. Lépp lu war a jóge ci Ousou Pastel ak njabootam, merci, wàccu naa ko. Suuru ma ko de, dama ko wàccu. Man duma dem lekk sama dara noonu. Man bëgguma. Lu tax may soxla sa yëf? Lu tax? Lu tax? Yàlla jeexul. YouTube bi ngeen ma iñaanee, seen xol di dagg ci YouTube. Man mosu ko maa fay 1 million, fay nga ma 1 million benn yoon la ma asafula. Am naa ci benn yoon 1 million, 1 million et quelque. Ci lañ ma songee. Mois bi passé ay 200 000, 300 000 la ma YouTube fay, ndax dañ ñaa démonétiser, wàññi sama portée. Ay 200 000. Defe naa mois bi le 21 bii, ñu ngi si juin, le 21 juin, defe naa semaine prochaine la YouTube 150 000 la may fay, 150 000 francs CFA la ma YouTube di fay. Waaye sama ngoro ëpp.